Ñu andi ab dog ci ak sancam Jolof bu njëkk ak la ko sabab. Sama sëriñ doomi nijaay sëriñ bi Muhammad doomi Muhammad te nu xam ko ci Mbàkke Buso nee na ma li waral sëriñ bi sanc Jolof moo di nit ñi dañoo bari woon Tuubaa lool. Ñu bari ci taalibe yi ami soxna, ñu bari tuxu si fi ànd ak seenu njaboot. Ñi mu doon yar jaxasoog ñeneen, am lu xëtt ci mbir mi ndax bëggutoon jaxasoo gi. Li mu bëggoon moo di ñiy jàng Alxuraan ak xam-xam fenn, ñiy liggéey képp féete fenn. Jaxasoo gi tiis ko lool. Ñeneen ñiy jaxasoog ñoom te bokkuñu ci ñaari xeet yooyu itam gën goo tiis. Te boobu bëggoon naa xaj lool siyaare yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ba daana ko wax ñi sës ci moom. Am na ci sunu àndandooy naar yi ku bokk ci Daymaan te moo di Muhammad Ibnu Hamdil Abahamiyu, nee na ma sëriñ bi moo ko wax ci at moomu ci Tuubaa, ndax bëgg ngaa dem Makka ak Madina? Mu ni ko wallahi kan moo ma ciy dimbule? Sëriñ bi ni ko demal te waaj te dikk, ci mujjuk at mi insha allahu dana nu ànd. Mu dem di waaj ak a toppatoo mbiram ak mbiri ak njabootam, far dégg yëngatu bi muy demu géej gi. Mu ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nanu delsi ci xibaar bi nu nekkoon. Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala nee na bi loolu amee te moo di bëgg a dem Makka ak jaxasoo bi ma waxoon, la ma woo wax ak man ci sanc bërëb boo ñaari kuréel yi dañu fay nekk, keneen du fa nekk. Ba tey ñi dul ñooñu mën a féete fenn ngir ñiy jàng mën a jàng. Sëriñ Abdourahman Lo di jàngale Alxuraan, Sëriñ Ibrahima Faati Mbàkke di jàngale xam-xam. Ma ànd ak ñoom ci sanc ba, keneen ci njaboot gi ak ñi ami njaboot bañ a dem. Yow nga des Tuubaa nekk magum njaboot gi, ñiy siyaare di ñëw ci yow ak seeni hadiya. Koo bëgg a yeggale ci nun mu ñëw, koo bëggul mu yegsi mu dellu. Lépp ci sunu dëppoo ak seenu dëppoo lay doon. Ma ni ko lii day xalaat bu barkeel la insha allahu tabaraka wa taala, dëppoo moom ci loolu. Sëñ Mbàkke bu sa ni ko lii day xalaat bu barkeel la, daal ci dëppoo moom. Sëriñ bi tàmbali di waaj ci ak nëbbu, kenn xamu ko ñu dul ñi sës ci moom. Ba mu demee ba ak dogoom dëggu dëgër ci lii, te sama wayjur xamu ko te moo di nijaayam, ndax daawul wax dara ci moom ci man, doyloo léppam ci man ba mel ni ko amul xaajo ci man. Mu xam ni mënuta ñàkk, mu xamal ko ko. Ba mu ko ko xamalee mu tiis ci moom lool ngir la mu xamoon ci fiiru boori buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ wuuteeg ñii. Naka noonu taalibe ya fa nekk duñu tabe ci seeni doom di leen joxe ak ñañu àndal duñu muñ itam, wuuteeg ñi nekk Bawal. Mu ragal ay coow ak lor ci sëriñ bi ci ñoom, mu tere ko ci ndànk, xamal ko sew sew yi xaaday réew yooyu ngir yàgg gu mu fa yàgg ak xam gu mu xam ni lii mu bëgg du dëppoog seeni xaada. Waaye sëriñ bi day ku dëgër lool te amuk dogu, mel ni magi suuf ya, ndax amuk dogu daa bokk ci cosaani seeni yoon. Fecci ak dogu ci mbir xeetu murtad la ci ñoom, faatu sax moo gën a yomb ci ñoom loolu. Moo tax sëriñ bi fa mu mujje moo di dem ànd ak mbooloo moomu ci weeru koor atum bay sachin, ndax gisul ci Bawal benn bërëb bu yelloog li mu bëgg. Ba mu yeggee Jolof itam fa ay cosaanam ak i maamam nekkoon lay mën a nekk, ndax yeneen bërëb ya amuñu ndox. Mu wàcc Mbàkke Bari tàmbulee sanc. Ba mu waxee kenn ca jaraaf ya fa nekk la ay wax yu ñagas tàmbulee feeñ.
Ñu tàmbuli naan nun miinu na ci sun talube yi ñuy sàkku ak nguur ci sun kaw. Ñi ay buur kepp lañu ñëw fii bëgg a xëccoog nun sunu suuf si, te loolu du mën a am li feeg ñi ngi nekk ci seen melo wi, ak yeneen xeeti wax yu mel noonu. Te yu mel noonu la nijaayam doon foog. Waaye sunu boroom bu bëggee mbir da koy waajalal ay sabab. Nee nañu wa isaa araada allahu nashra fadilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi. Sunu boroom bu nammee tàllal ngëneel lu mu taxañoon da koy dogale ci làmmiñu ko iñaan. Bokk na ci xéewal yi sunu boroom may sëriñ bi jaarale gi mu ko jaarale fi muy jaarale ay xaritam. Sunnatallahi allati xad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Amul kenn ku mas a jug ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala te nattu ko ci ay noon ñu koy lor ngir fiir gu boroomam fiir ci moom, bañ mu jeng wala muy wettalikoo ku dul moom. Léeg-léeg mu feeñ ci jalaal, léeg-léeg mu feeñ ci jamaal. Bu feeñee ci jamaal nit ñi dañuy rot mel ni ay weñ ci ak tàggatam, yërmandeem ju bari. Su ko defee muy texeel ci ñoom ñi mu namm ñu texe. Bu feeñee ci jalaal day am xol yu ngëbu ci moom, doon ay noon ci moom, duñu gis genn wormaal ci moom, duñu jàpp ni ci ak njub lañu nekk. Fu ñu tollu di leen xayibal ci seen bopp ak seeni àndandoo. Li ci ëpp itam sunu boroom da leen di wattu ba duñu leen mënal dara. Am na itam ñoo xam ni seeni noon dañuy am lañu bëggoon ci ñoom ci lu ñaaw ci saahir. Loolee nekk yoonu ca ñooñee def lu ñaaw la. Inna munal mujrimina muntaqimun. Yàlla na nu sunu boroom may jàmm. Lii moo di mbirum sëriñ bi ak ñi mu àndal ba muy door a ñëw Jolof. Mbirum ñi nekkoon ginnaawam nag, Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala nee na yeneen taalibe yi nekk faneen ba ñu déggee sëriñ bi dem na Jolof dëkk fa, ku nekk da ngay seet yoon wu gën a jige fekki ko. Yalwaankat yi itam topp leen ñoom ñi nga xam ni soxla wuñu lenn lu dul jëmmam. Ñépp bàyyi Tuuba, kenn dëkkatu fi ku dul ku fi dëkk wala ku fi romb. Loolee sëriñ bi xalaatoon ci dëkk bi mel ni amul, ndax mbir mi tegeetul ci xalaat. Jaraaf yeneen réew yi itam képp ku ci gisoon la mu gis dolliku na, képp ku jutoon gis na léegi. Booleeg loolee ñu dégg ci moom ci buuri Jolof, ñépp jëm ci ay mbiram. Buur yi ak jaraaf yi bi ñu gisee lii te ñoom ñu nekkoon ñoñ ngànnaay, ci loolu képp lañuy dund. Képp ku juuyoog ñoom wala ñu bañ dara ci moom dañuy dal ci kawam, nangu alalam, rey ko wala ñu jàpp ko. Loolu nekkoon lu yàgg ci ñoom lu ñuy doonante. Am na nag ay kilifa yoo xam ni kenn du leen laal ci lenn lu ñaaw, ndax dañuy xaritoog ñoom. Ba tey ku làqu ci ñoom mel ni néeg bi sëriñ bi bokk. Loolu tax na ñu mel ni ku gëlëm ci mbiram ak leneen lu ëpp, te moo di ragal nguuru tubaab yi ak seenu songu, ndax daa bokk ci xaade tubaab bi français yi. Bu ñu notee suuf dañuy jël ay kilifa yu bokk ci ñoom teg fa ngir yërëm leen ak wéttali leen, ngir xam lool doxalin. Buur yi ak jaraaf yi ñoo di ñi tubaab yi fekkoon ci suuf si ci seeni loxo, ñu def leen ay njiit ni ñu ko baaxoo defe, ñu nekkal leen fa, di leen liggéeyal, di topp ci seeni ndigal, di bàyyi seeni tere, ñuy dogal lu leen neex ci ñoom ak ñeneen te kenn du leen tere. Subhaana alfaa'ili lima yashaa'u bila munaasi'in. Léegi ndegam mënatuñoo def seen xaada jubon joojee ñu daan def ci jullit ñi, te moo di nangu seeni alal doonte dañu leen di rey, ngir ragal gu ñu ragal tubaab yi. Léegi lañu tàmbuli di leen xiirtal ci ñoom.
Ci seen kem kàttan ci pexe yi ak wor yi. Lii ak yeete gu sew la. Jaraaf yi nag xiirtal googu ñu doon xiirtal tubaab yi ci kaw jullit ñi, jubluwuñu ci ñu rey leen, ndax jullit ñi ci seenu kilifteef lañu nekk, doonte topp ñu leen dëgg-dëgg. Waaye li ñu ci jublu moo di aw yoon wu ñuy jaar ba mën a nangu seeni alal. Léeg-léeg ñu ni leen diw da leen a bañ, wala diw du fay xaalis bi ngeen di laaj weer, wala diw mi ngi waajal fitna, wala diw day yore ngànnaay, wala day tàggat ay fas, wala ñi dañu ko déggal, wala diw ku bari mbooloo la, wala ay taalibeem dañu koy màggal lool. Bu leen waxoon xuus leen géej gi ñu xoos ko, wala yeneen wax yu mel noonu yoo xam ni dara ci du ci dëgg, ngir yaakaar ñu ni leen dal leen ci kawam wala def leen ci moom seen xalaat. Tubaab yi sax te ñoo di français yi seenu yeewu weesu na foofu ci doxalin. Waaye ay wax bu bëree ci koo xam ni day wax ni yow lay gëstul di la xoolal, faaw mu am lu mu def doonte benn fan la. Rawante naag bu fekkee kañuy wax nekkul koy jëflanteel te du ñëw ci yow di setal boppam. Waxtu wu nekk ñu bon ñooy dox sa digg ak moom. Rawante naag ba tey buñ ko dee nuróoleeg ñeneen ñoo xam ni dañoo amoon mbooloo te amoon yu xewoon ci ñoom ci yu ñuy ragal, mel ni Cheikh Omar Fuuti radiallahu taala anhu mi nga xam ni ab tukkulóor la woon, amoon ay xare yu amoon ca wet ga mu nekkoon ci daytali 70 ci gàddaay gi. Ginnaawam tuuti itam amoon xare yu amoon Saalum ci Malik Ba mi nga xam ni ab wolof la, gën a siiwe ci Maba, ci daytali 80. Ginnaaw loolu itam Ahmadu Cheikhu Ba mi nga xam ni tukkulóor la, amoonub xare diggam ak ñoñ Jolof ak Kajoor ba mbiram jeexoon bisub Sàmba Saajo ca wetu Luga ci daytali 90. Ci yu mel nii lañu wëlbatee tubaab yi ba mënuñoo ñàkk a xool mbirum sëriñ bi ginnaaw dogalub Yàlla bi nga xam ni moo di sabab bi gën a dëgër ba tax tubaab yi di ko seeti moom mi deful kenn lu ko naqari. Képp kuy sàkku àdduna sa digg ak moom mi ngi tol ni penkook sawu, wallahu ala ma naqulu wakil. Budul ko nag lii, buur yu ndaw yi sax duñu ko seeti, rawante naag ñu mag ñi. Waaye lépp day dëggal li yonante bi wax sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, li mu wax ni ñi gën a tar ay nattu ci nit ñi ñoo di yonante yi ak wàlli yi, topp ka gën ak ka gën. Mbir mi wéy ci xeet wi moo di képp ku ëpp ak gëm moom la àdduna di gën a ngëbu ci moom, moom la tiis yi di gën a bari ci moom ca ña ko yées. Am na hadis bu ñëw ci saxiixu Muslim ak yeneen téere, yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ni àdduna moo di kasob ab jullit tey ajjanay ab yéefar. Sunu boroom nee na alaxira moo gën ci ñi ko ragal te ñoo koy moom. Negam nguur gi mënuñoo ñàkk xool mbirum sëriñ bi lañu tàmbali nee ay ndaw ci moom ngir mu ñëw ci ñoom, waaye bu ñu yónnee mu bind bataaxel lu man ñaari yoon wala lu ko ëpp. Booba mi ngi doon nig ndigal ci Yàlla boroomam ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. Ñu jàpp ni daa bañ ngir yeex gi mu yeexe ñëw. Ñi ko doon jaxaseeg ñoom itam gën a amu yoon, naan leen wax nañu leen ba tàyyi, léegi gis ngeen, xool leen dëggal nu wala déet. Ñu mujj yabal ndaw mu ànd ak mbooloo mu néew mu tolloog seen xayma, ndax jàpp nañu jërul di yabal mbooloo mu bari, ñu néew danañ ko mën a indi. Lii moo di li am ci mbirum nguur gi. Waxi Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu foofii la yam, ànd ak dara ci ay soppi ci waxin wi. Indi ab dog ci demu géej gu barkeel gi. Sëriñ bi moom xaada lahoo law maxtaara bi ko boroomam joxe ndigal ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, wattu ko itam ba lenn luy lor du yegsi ci moom, la door a génn ni mu ko waxe bind ko. Wa jaalal muxtaaru Sallallahu alayhi fil Ali wa man walaahu lahu hijaban mani'an min ad-darar thumma lahu qaala mshi la taxshal gharar. Mu jóge ci këram gi mu sancoon ci Jolof ngir jàng ak jàngale. Bisub gaawu 18 ci weeru safar atum jay sa sidaa gi. Sëriñ Muhammadu Bachir radiallahu taala anhu moom sëriñ bi ci at mii la gane àdduna ci maami koor wala baraxlu. Sëriñ bi tasee kañu yabaloon mu jóge Luga foofee ca Jeewal ci ngoonu bis bii. Sëriñ ma bànji Xujja Njaay radiallahu taala anhu bokkoon na ca ña àndoon ak sëriñ bi, neena ma ba ñu yeggee Jeewal amuñu ndox ngir néewu ndox ca wet yooya. Sotol ak sëriñ bi itam dara ci ndox nekku ci. Ba ñu jaaxlee lañu gis ku yanu ab baag bu fees ak ndox. Ñu wax ak moom déggul seeni wax. Ñu tàllal ko ndab mu duy ko ba mu fees. Ñu naan, sëriñ bi jàpp te moom daawul tiim. Mu dem, xamuñu ci moom benn xibaar wala ay wax. Loolu nekk kiimaan ci sëriñ bi. Sëriñ bi nee na bi ñu jullee tàkkusaan la ma ka jiite mbooloo ma dikkal bëgg a wax ak man, ma wëlbati sama kanam jëme ko ci saa boroom, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Tartaram nooy, aw xalam fay, mu génn bu gaaw jëm ca xaajoom. Ma fanaan foofee ànd ak jaraaf joojee nga xam ni nit ku ñuul la. Moo tax mu naan: wa ba'da ma laaqu allazina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru ma'an naxwa alwaziri wasiri musri'in wa inda waqti al-asri xaashi'in. Wa ba'da ma laqaahu dhalika alwasir wa hawlahu aljaysu wa fihim man yasuur wajjaha wajhahu ila Allahi alkarim duna alwasiri liyanaala ma yarum mubasmilan 50 za tadarru'i liman mata yakbit aduwan yusra'i. Wa xaraja alwasiru musri'an ila xaajatihi wa baata famma daa ila. Sëriñ bi nee na loolu mu naan wa fiihi man yasuur, muridam bi tudd Xomar Ñaan la ci jublu. Sëriñu Gànjura Ñaan, Gànjura Ñaan gi nekk ci wetu Luga. Sëriñ Xomar mii nag ku amoon wàccuwaay bu mag la ci sëriñ bi. Bi mu faatoo seere na ci moom yiw wu bari, dik ko itam yiw woo xam ni ku dul moom dana ko ci ñee ngir rafetu njortam ak i waxam ci sëriñ bi. Njaareem lañu ko denc. Sëriñ bi nee na Xomar daa génnoon ngir siyaar ma, dajeeg mbooloo mi ma doon jël si. Ñoomin ñu xam ko, jàppe ko kilifa ba tax ñu bég ci ak ñëwam, boole ko ci seeni mag. Te Yàlla tabaraka wa taala xam na loole. Sëriñ bi nee na ki jiite woon mbooloo moomu moo nekkoon kilifa gay àtte ca Luga, doonoon itam gorob boroom Ndar. Loolu taxoon na ñu koy diglu ci man. Li ëpp ci yoon wi moo ko waral. Daawul wax ci man aw yiw, du ko def, du dëpp ku ko bëgg ci man. Noonee la dëgëre ci sàkku ñu génne ma, ñu jañ ko mu bañ. Fekk loolu mu dogu dëppoog dogalub Yàlla tabaraka wa taala. Fekk loolee mu dogu dëppoog dogalub Yàlla tabaraka wa taala akum nattaleem. Loolu tax na ma yàgg Ndar, ñuy xool samay mbir. Wa ih yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkurullah waaye wallahu xayrul makirin. Am ñu naan nan ko wàcc Ndar, ñeneen ñi ni nit ñi dañuy bàyyi seeni kër di ko fi fekk si. Am ñu naan nan ko rey, ñeneen ñi loolu mënuta nekk. Am ñu naan nan ko tumurankeel fu sori. Ñu dëppoo ci loolu. Wa adxalal ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila albiladi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya. Saa boroom li mu wax ni wallahu xayrul makirin lu dëggu la, ndax fay na ma ñett yu rëy yu wecc seen ñetti pexe yi.
Ndax bi may génn yeggoon naa ci mbooleem fu sëriñ si di yegg ci imaan ak islaam ak ihsaan, waaye amoon na lu desoon ci man loo xam ni moo ma doon yëngal di ma teree nelaw, te ñàkk ko moo gën a tar ci man jaasi yu ñu may caw wala baaraam yuy dog, te moo di matuk imaan gi nga xam ni moo di xam Yàlla tabaraka wa taala dëgg-dëgg xam ko, ak matuk islaam gi nga xam ni moo di ak wóolu, ak matuk ihsaan gi nga xam ni moo di yegg ci Yàlla tabaraka wa taala. Te ñett yi ci jaxasoo ak ñoom laa leen amee. Jaxasoo gi nga xam ni mën naa sabab rekkiku ngëm, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Lii am nettali la bu yéeme boo xam ni maa ko dégg ci sëriñ bi, mu koy nettali ci mbirum kilifa googu. Ci mbirum kilifa googu amal li ëpp ci mbirum tukki bi. Sëriñ bi nee na fa mu mujj daal benn bis bi ma nekkee ci tukki bi lañ ni ma kookee kat ay kilifaam dañ koo mujj mere lool. Ba ñu xoolee ci ay mbiram ñu ni nañ ko tumurankeel. Am ku wax ni da ngeen koy yóbbu fa sëriñ boobee mu génne woon. Ñu ànd ca, mu nekk mbugalum Yàlla tabaraka wa taala ci moom. Am ma ludul ñu ni ma mi ngi ci dun bii nga nekk. Mu nekk fa lu yàgg di ma nëbbutu ngir ragal ma ak rus ma. Waaye daana wax ki féetewoo mbiri foofee: sëriñ bi maa ngi lay dénk bu ko def lenn lu ko naqari, ndax lii ma dal ci moom képp la ma dale. Lépp loo ko war a jox weer dee ko ko jox, te bul séq ak moom leneen. Lii moo di sabab bi waral kilifa googee meloon ni galaas ci man, ci lu bari ci lu waroon a jafe yomb. Bisaa boroom seralee ca moom la tàngoon lañu ko delloo fa mu jóge woon, jëmale ko weti penku xaay. Foofee la ko kenn ci bambara yi njabare, mu tawat ci néegu bambara bu jigéen ba faatu, nekk ku ñu ŋay ku ñu dàkku. Fanzur kayfa kaana xaqibatu zalimin. Noonam bi nag nuroo naag noonu yonante bi, yoonum yonante bi mu doon liggéeyal sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, muy Aamiru bnu Tufayli mi doon wax ba mu tawatee tawat ju metti ci néegub jigéen ju bokk ci salool, naan ndax ab giir laay am bu mel ni giirub giléem. Tawat la nara faatoo ci néegub jigéen ju bokk ci salool. Loolu la Umar ibnu Tufayli doon wax. Noon boobu la moom la nurooleeg noon bii. Am na lu mu wax lu jëm ci kilifa gi te doonoon ab tooñkat ci xasiida gi mu tënke masalul jannati allati wu'ida al muttaquun ba ca tilka uqbal lasina taqaw. Zulmi maha bi nasri qahirin kasar silaaha man kaana yubaahi fankasar lahu shukuri wa amaata man kafa man makar fi jayshasin wa mawtuhu zaada alfikar laysa lahu siwa nakaalin wa fatar ba'da ijtihadin wa ba'da ijtihadihi wa haqahu alfatar hawalahu intiqaamu rabbiya wa far fi lbarri walbahri wa xaanathu nafar.